Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci vidéo boo xam ni solo bi mooy fàttaliwaat responsabilité wu ku ne ci ñun ci bu ñu seetaanee le même système avec les mêmes personnes. Li waa groupe Kër Gi doon wax naan même chat même chien yi ñooy continuer waat di ñu jiite. Bu doon ci bëgg Sénégal ak wane dëggu seen diggante ak askan wi, ñu ne waaw, mais ci wax safaan ak ñàkk ñoo nawloo la ñu dëkkee. Nañu teewlu d'abord kàddu yi Aïssata Tall Sall yëkkati bërki démb Assemblée nationale, ñëwaat ci lan moo tax ñu war a combattre xeetu doomi aadama yii.
Pour moi, il n'y a pas de détenus politiques, il y a des détenus tout court et ils sont tous de droit commun et ils sont tous égaux devant la loi et donc devant la justice. Et je voudrais en venir à l'indépendance.
Aïssata Tall Sall nee na dañuy ñëw d'abord ci fi mu daanelee. Nee na yoon dafa tëddee njaaxaanaay fii ci Sénégal, maanaam doomi réew mi yépp bokk yam ci ni ñu leen di traité ci bërëbu attekaay yi. Yaakaar naa lii, même bu ñu leen joxul woon exemple, Sénégalais yépp boole nañu maase ci ne ay kàcc gënu ko rëy. Te dafay doy waar ci réew, waxuñu sax ngay ministre de la République, mais ci sa dayo Yàlla may la gudd fan, waxuñu ay doom, mais nga am ay sëtaati sët, boo muree ko sa bopp baa ngi weex tàll. Sénégal defal lépp, ndax depuis jamonoy Senghor yéen a ngi fi di dundee ñàkku sénégalais yi, mais ba tey ngir préserver benn simple poste ministériel nga taxaw ñeme fen ci kanam àdduna gépp ne Sénégal yoon dafa tëddee njaaxaanaay yi. Te moonte ci jamono yi ngay wax yooyu, am na ci benn journaliste boo xam ne yéen lay liggéeyal, ñu naan ko Madiambal Diagne, tuumaaloon fi ab magistrat bu ñu naan Souleymane Teliko. Kookee porté ko plainte ba ñu dem ci yoon. Yoon daan Madiambal Diagne 6 weeru prison yoo xam ne 3 weer yi da koy tëdd, ba noppi alamaan ko 600 000 francs. Ñoo ngi ci juin 2021, mais ba tey jii ñuy wax ak yéen, ñoo ngi ci novembre 2023, bientôt 2024. Madiambal Diagne mësul tëdd penam, mi ngi doxi soxlaam ci réew mi, te yoon daf ni nañ ko tëj. Nga jóge foofu dem ci ñi nga xam ni amuñu benn ndombal tànk ci nguur wala di liggéeyal Macky Sall, mais soit seen frère wala seen waajur mooy liggéeyal waa gouvernement bi, def fi lu ne weng, ñu waroon leen teg ci yoon, jubbante leen, mais yoon lànk ne du ci àddu. Bu ñu jëlee kaay fi gën a siiw ci jamono yi weesu, mooy la kaay Ndiaga Ndour, di rakk Youssou Ndour, bokk ndey ak baay. Ci biir liggéeyam mu doon sàcc signalu télé jàmbur pendant des années pour mën di ci transmettre ay direct. Ñu ne déetawaay, ndeke dañ doon alimenté wu ak courant wu Senelec de manière frauduleuse, maanaam doon sàcc courant, ñun Sénégalais ñoo leen ko doon fayal. Ñu jàpp ko loxo ci poche, woo ko, déglu ko, bàyyiwaat ko mu ñibbi, placé ko sous contrôle judiciaire. Te ku na xam nga ni ci nguuru Macky Sall, kuñ fi mës a placé sous contrôle judiciaire, nangu nañ sa passeport, maanaam mënoo dem, mënoo dikk. Mais Ndiaga Ndour mooy mennam doomi aadama bu ñu placé sous contrôle judiciaire ci at yu weesu, bàyyi ko mu dem Bercy ñëwaat sans problème. Ndax lan? Jamono yooyu magam ministre conseiller la woon, boole ci di defal propagande médiatique waa nguuru Macky Sall. Beneen cas bi ci mujj mooy doomu Ahmed Khalifa Niass ak Yaay Fatou Diagne bu APR, te Macky Sall teg ko ci bopp kuréel bi di Promogem. Booy bi di wuyu ci turu Bassirou Niass fiir ab doomi aadama ba kooke ñàkk bakkanam, ñeneen amee ay gaañu gaañu. Ci jour bi ñu jàpp ko, bàyyiwaat ko ngir mu dem wuti certificat médical ngir layal ni moom tamit victime la ci accident bi, alors que moom mooy le véritable coupable. Ba ñu demee ci yoon, dañ ko daan par sursis, maanaam daan boo xam ne du ko tëdd, ba noppi na ko na fay 56 000 francs, maanaam 11,200 la ñu jëndee bakkanu doomi aadama, parce que lan? Ndeyam ak baayam dañuy jàppale Macky Sall ci wàllu politique. Bu ñu leen doon limal ay dossier, fii la ñuy fanaan. Ay doomi autorité, moo xam Mansour Faye, Mariama Sarr, Mbaye Ndiaye, ñii dañoo màndi woon, commettre ay délit wala ay crime, ñeneen doon trafic ay faux billets te mujjul fenn. Mais en novembre 2024, ab ministre, Li ci gën a graaw di ministre bi ñu dénk wàllum yoon mooy taxaw ne fii ci réewu Sénégal yoon dafa boole yemale ñépp. Bu ci yemoon ñu ne waaw, mais mu dolli ci ne Sénégal amul benn détenu politique, maanaam amul kenn ku ñu teg loxo koo xam ni sa péete ci wàllu politique moo tax ñu nëbb la jant bi.
Pour moi, il n'y a pas de détenus politiques, il y a des détenus tout court.
Lii tamit di beneen fen wu rëy boo xam ne Aïssata Tall Sall fenaat na ko ci Assemblée nationale. Ñu bëggoon ci indi quelques exemples ci ñoo xam ne jamono gi ñuy wax ak yéen dañu leen téye parce que dafa am lu ñuy représenter politiquement, maanaam ñoo xam ne dañu leen jàpp ci yu ñàkk solo, mbir yoo xam ni kenn mësul woon xalaat ni Sénégal dina dellu ginnaaw ba doomi aadama di def ay weer ci kaso bi ci loo xam ni binduñu ko ci benn texte, binduñu ko ci benn loi.
Ki nga xamante da ngay woowee sa bopp patriote te nga ànd ak Ousmane Sonko, da nga war a defaraat sa taxawaay, parce que nit koo xam ne à chaque fois foo ko fekk muy woote jàmm, woo nit ñi si jàmm, ñëw ñu liggéey Sénégal. Kon tey yow boo ne da ngaa bokk si njabootam pare pour liggéeyal ko, war nga xoolaat sa taxawaay, war nga defaraat sa taxawaay. Du question que da ngay taxaw di yuuxu nit ñi, wala da ngay saaga nit ñi, wala da ngay taxaw di classe nit ñi mooy tax nga koy defaral. Déedéet, da nga koy yàqal, parce que nitu jàmm, nitu fulla, nitu fayda, boo koy liggéeyal dafa am noo war a taxawee.
Ndeysaan, jey sama copain, nii la àdduna, nii la Sénégal, nii la ndaw ñëpp bu ñu defoon ne yow, barke Alxuraan kam réew mi dina changé. Ndax xam lu tax bu ñu Sénégal taux de participation ndaw yi mu ngi toll 65 à 70%. Supposons ndaw ñëpp taxaw na Sénégal daa war a changé tey tey, barke Alxuraan dañuy changé. Dañu l'heure de notre révolution a sonné, mais l'heure de changement a sonné.
Mbokk mi mi ngi wuyu ci turu Lamine Niass. Ñëpp ràññee ko ci ay vidéo TikTok yu am solo yi mu daan def. Nekk xale bu ndaw, mënoon xëy na orienté contenu ci ay mbiru caaxaan, divertissement mbaal yu nelawul jeunes yi mu maaseel jamono, mais mu ne dafay sensibiliser audience am ci fi réew mi toll, enjeu politique yi, xippi seeni bët ci fi Sénégal jëm ak lu ci war a doon taxawaay ndaw ñi. Lu ëpp 300 000 followers di ko topp ci loolu. Deful appel à l'insurrection, musul saaga ci ay plateforme am, jàppuñ ko itam muy def na ko sudul noonu. Nii ngeen ko gisee mu gàddu téléphone am doon gunge Ousmane Sonko ci caravane am, la ko benn policier joxoñ ne kii mooy Lamine Niass, ci tiktokeru Ousmane Sonko yi la bokk. Ñu ne ko coppet jàpp tëj ci kaso bi. Depuis mois de mars 2023 mi ngi prison te deful waxul. Lenn lañ ko meree mooy dafay def ay vidéo di ci jàppale Ousmane Sonko, di promouvoir le projet PASTEF. Donc kii bu dul détenu politique, ana kan mooy détenu politique?
Mooy ñëw ci le 25 juin bi passé bi ñuy jàpp ci cité kër góor gi, man ak honorable Bakary Diédhiou ak honorable Alphonse Mané Samb ak honorable Samba Dang, dañoo jàppandoo wala ak ay gor, ku ci mel ne Cheikh Omar Bamba Diop di sëriñ daara dëkk Daara Muuti, ku ci mel ne safoor honorable Bakary Diédhiou ak ñeneen ñu bëree bëri. Liñ ñu tuumaaloon mooy dañoo dem pour dindi barrière kër Ousmane Sonko, te loolu du dëgg, ndax bi ñuy arrêté buntu suma assistance la ñu jàppe, ñu dem di seeti ab malade bu fa nekk. Bi ñu jàppee fekk débat d'orientation budgétaire am, suñ collègue gi taxaw pour ñu arrêté, ñu bàyyi ñu. Mais depuis boobu ba léegi ñooñu ñu ngi ci kaso bi te defuñ dara.
Dañuy taxaw ci kenn ku député bi di Serigne Cheikh Thioro Mbacké tudd te wuyu ci turu Cheikh Omar Bamba Diop, parce que nee nañ leen ci vidéo tay bi, comme dañ ne prisonnier politique amul Sénégal, dañuy taxaw ci ay profil yoo xam ne seen position politique moo tax ñu jàpp leen, mais du crime mbaa délit bu ñu def. Cheikh Omar Bamba Diop moo jiite mouvement bii ñu dippee MODAP, mouvement des doomi daara patriote, di benn ci ay bànqaasu parti bii di PASTEF. Seen liggéey mooy fexe ba dajale bépp doomi daara, conscientiser leen ngir ñu xam ne liy defar Sénégal ñoom kenn waru cee dem ñu des ginnaaw. Dañoo war a impliqué wu ci ni réew bi di fonctionner, génn ci bedd gi ñu leen yàgg beddi, te moonte ku bëgg falu seeti leen, kuy ñaanlu dem ci ñoom, waaye depuis les indépendances kenn du leen boole ci dara. Mouvement bi juddu en février 2023. Ci diir bu gàtt ay junniy doomi daara ñëw rejoindre leen, mu doon benn force politique boo xam ne état xam na lu muy représenté ak bu ñu booloowee li ñu nar a contribuer ci élection présidentielle bii di ñëw, ndax ñi daara formé boo xoolee ñu ëpp Sénégal. Ci lañu daal di cibler le coordonnateur national muy Cheikh Omar Bamba Diop, di sëriñu daara, yor ay xale, mësul am problème ak yoon, ñëpp jàmm lañ ko xamee. Bàyyi ba mu ànd ak ñeneen doon dem seeti benn malade, ñu jàpp ko. Depuis mois de juin Novembre bii lay am 5 weer ñu téye ko ci prison bi, parce que dañ ko jàppee benn menace politique boo xam ne mooy fédéré doomi daara yi, te état buggul doomi daara yi dajaloo. Donc fii la Sénégal tollu. Mais yemul ci loolu, waaye même booy incarné benn politique bi ne man sama programme par exemple ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko bëgg inspiré woo, politique boo xam ni tekkiwu ni dañuy boddi ñeneen ñi gëm beneen diine, déedéet, mais promouvoir les valeurs islamiques ak suñu ndonook maam yu baax yi moo ko tax a jóg. Yow itam da ngay mujj doon une cible comme li daal professeur Cheikh Oumar Diagne.
RV, idéologie islam la. Ñun dañoo gëm ni l'islam mooy la solution. Lii moo ñu distinguer de tous les partis qui sont dans ce pays. Waaye bu ñu nee l'islam est la solution nag, il faut ñu leeral ko, ndax ñu bëri à travers l'islam ils ne comprennent que la charia. May wax ni idéologie islamique, idéologie boobu la ñuy wax ni moom la ñu bëgg a sukkandiku pour defar réew mi. Idéologie boobu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nekk Makka, nekk fa minorité, charia wàccagul, idéologie boobu mu ngi woon Makka ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Idéologie boobu mooy le système de gouvernance que le Coran propose. Système boobu moo nekk ba tey ci biir Torah. Moom la Moussa andi woon de. Ginnaaw Moussa, moom la Daouda andi woon alayhi salaam. Yonent Yàlla Insa alayhi salaam dafa réclamer sax ni moom ñëwul pour abolir la loi, daf ko bëgg a confirmer. Moom lu nekkoon ci Torah la ñëwaat woote ko. Donc idéologie bu ñuy wax ni c'est un continuum, tous les prophètes l'ont réclamé de Adam ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idéologie boobu nga xam ne suñu mag yu baax yi nekk ci réew mi, ñoom Cheikh Amadou Bamba, ñoom Seydi Hadji Malick, ñoom El Hadji Abdoulaye Niass, ñoom Cheikh Oumar Al Fouti, ñii ñëpp nga xam ne ay liggéeykatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ñu woon. Dañoo nekkoon ci toolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko jéem a jariñ, di jàngal nit yi kan mooy yonent Yàlla Muhammad, lan mooy une société juste selon l'islam. Ñoom ñii ñëpp, seen xalaat, seen xeex ak seen yitte, ñun moom lañu ñëw concrétiser ko tey nii, moom lañ ñëw bëgg ko dëgmal, bëgg ko jëfee.
Donc jamono ji professeur Cheikh Oumar Diagne lancé programme ànd ceeg parti bi di RV, Rassemblement pour la vérité, doon waaj a bokk ci élection législative yu 2022, tàmbali liggéey bi Assemblée nationale, ci lañ ko jàppale 7 avril ci même année bi, maanaam biñ ne 3 weer moo des ci jongante falum député yi. Ñu bàyyi ba élection yi passé, ñu libéré ko, mu continué waat ci campagne de massification am ngir bokk ci présidentielle bu 2024 bii di ñëw. Ñu jàppaat ko au mois de mars 2023, gannaaw benn conférence de presse bu mu amaloon moom ak Dame Mbodj, Clédor Sène. Conférence de presse boo xam ni même kàddu yi naataango mi yëkkati la wax moom Cheikh Oumar Diagne, waaye moom kottu la ci seppi, yóbbu ko prison, ne dañ koy toppee kuy woote fitna. Ba jamono gi ñuy wax ak yéen, mi ngi kaso, te candidat la à la présidentielle, mi ngi ay fiche de parrainage am ak lépp. Donc jamono gi ñuy wax ak yéen, jàppale ni ñetti candidat yu samp seen dënd ci jongante falum njiital réew yi di ñëw ñoo ngi ci kaso bi, muy Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Oumar Diagne. Mais ab magum jëmm bu ñeme suñu borom mooy taxaw digg Assemblée nationale ne Sénégal amul prisonnier politique.
Mais li ñu war a njëkk a leeral askan bi mooy que Jamil, bu ñu ko jàppee tey, jàppewuñu ko ndax alalu commune bi, déedéet. Loolu dafa war a leer dans un premier temps, xam ne du alalu commune bi, amul benn faute bu mu def ci côté gestion pour ñu war ko mun jàpp. Dañu jàpp ne Jamil bi ñu koy jàpp dafa di politique moo ci dugg, moo ci rax. Te parce que nag du ñu nangu ñu toroxal seen maire de. Dal nañu, jàpp nañu suñu ñàmbur, ñu ngi dem tribunal di ñëw, retour de parquet chaque jour, retour de parquet, ñëpp fees fa, ñu ngi muñ. Waaye am na fu ñuy toll, parce que dina jóg de, ndax parce que dañu am fulla, am fayda.
Ñii ngeen di gis ñooy les conseillers municipaux mairie bi di Parcelles Assainies bu Dakar, te Djamil Sané jiite ko, mooy seen maire. Kan mooy Djamil Sané? Ci membre fondateur u Pastef la bokk. Ci élection locale yi passé moo gagné woon Amadou Ba ca Parcelles. Déjà lii rek benn la ci lan moo tax ñu nëbbu ko jant bi, ngir mën a xalal yoon fële ca Parcelles Assainies ab candidat boo xam ni saful xorom, saful suukar. Waaye beneen raison bi gën a tax ñu teg loxo Djamil Sané mooy moment biñ koy jàpp moo newoon trésorier bu Pastef, maanaam bépp xaalis bu parti bi dajale, moo xam ay cotisation, ay cagnotte mbaa ay levée de fonds, xaalis boobu yëpp ci loxoom lay jaar. Te bu ngeen fàttalikoo, diggante 2021 jàpp 2023, Pastef jot na fee collecté ay centaines de millions pour waajal présidentielle bu 2024. Bi ci mujj mooy bracelet yi ñu doon jaay 1000 francs.
Dañ ko lancé ci ay fan dong, parti bi dajale ci lu ëpp 400 millions. Pastef mi ngi joxe woon information boobu le 24 juillet 2023. Jàpp leen, une semaine lañ ci teg, ñu jàpp Djamil Sané mi dajale xaalis yi, ne dañ koy toppee kuy woote fitna, ci koo xam ni néew na ci Sénégalais yu ko mës a gis muy wax, nit ku discret. Rax ci dolli ñu ne dañoo njortu, waxuñ ni dañ ko bett wala dañ ko jàpp loxo ci poche, mais dañ ne dañoo njortu ne mooy financé ndaw yi jàmmaarloog takk der yi ca Parcelles Assainies. Maanaam léegi Sénégal, ku mu neex nguur joxoñ la sans preuve ne yow yaa def, tëj la. Et li prouvé que ni yii ñuy def ci ay caaxaan képp lañ ko teg mooy amul kuñ ciy jàpp àtte la, parce que amuñu lenn luñ la mën a daanee bés boo taxawee ci kanamu juge. Mais comme niñ ko waxee léegi, ab ministre mooy taxaw ci kanamu caméra sans vergogne, amul dara lu muy rus, di fen devant àdduna gépp ne Sénégal amul prisonnier politique. Li tax nag yu mel ni war di ñu interpeller ñun Sénégalais yi mooy ñu xam ni bu ñu seetaanee kaymaa yi continuer waat dañu jiite, le pire lañ ko dundaat ci biir réew mi. Dañu jógee ci dictature dugg nag ci mbuumu njaam boo xam ni yow Sénégalais bi dootoo amaat kàddu, dootoo ñemeeti sax militer ci beneen parti politique, ñenn ñoo fi nekk di buum di buumi. Donc ku jëlewul woon sa carte électeur, nañ ci farlu, nañu xam ne 2024 bii di ñëw mooy déterminer ëllëgu Sénégal. Kon taxaw seetlu bi tey loolu woon, yi leen gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.